Man kay sama saako yëpp a tooy. Billaa walaay, mais dama jàpp ne ngëneel la rek, dafa doon li gën, parce que ndoxu maam Yàlla bi moom kenn mënu koo téye, ni le président, ni le maire, ni les députés. Ndoxu maam Yàlla bi kenn mënu ko téye, lu war a wàcc la rek. Mais bon, dañuy sant Yàlla rek, parce que xam nañ ne que carrément que lii tooy nii peut-être dafa doon li gën ci ñun, loolu la rek, mais sant Yàlla.
Léegi yow gisoon ni ndox mi la fekk mu bëri fii nii, xëy na ay barrage mbala genre waral ko?
Non, mais le problème en est que gis nga ndoxu taw, même loo defar canalisation, canalisation, ndoxu taw kenn mënu ko téye. Les gens ne comprennent pas ça. Ndoxu taw kenn mënu ko téye. Sénégal lu mu inondé amul mort, y a pas de mort, y a pas de blessé ni rien. Peut-être ay benn ngay gis, ñaar, mais da ngay gis ay pays européens yi dañuy am ay vingtaine de morts, 10 morts, mais fii dafay taw néanmoins, mais quelques minutes, une heure de temps, boo ñëwaatee da ngay fekk ndox yëpp dem. Jusque canal yi ñoo mënul exposer ndox bi yëpp yëpp yëpp. Muy mel ni benn benn butéelu ndox nga sol ko ba mu fees, comprendre na, bu xasee ba fees, il faut mu jàll ci beneen trou ba jeex pour leneen mën a ñëw jaaraat foofu. Rigole yi loolu rek la, du leneen.
Waaw, mais fu mu ne nii taw bi dafa ñëw, xam nga kenn sóoru ko, mais actuellement ni mu duggee si kër gi, bon, c'est un peu compliqué. Gis nga kër gi yëpp kii inondé. Maintenant koñ bi sax dafa am ndox, mais li ñuy ëpp njëkk a def mooy il faut que ñu évacuer ndox mi nekk fi ba pare. Heureusement Yàlla dogal na am nañ pompe boo xam ne moo ñuy mën a permettre ñu génnee ndox mi fi nekk ba pare, après doo xool yeneen secteurs yi, yeneen kër gi très peu inondé. Waaw, si taw bu njëkk bi moom maire yi ñëwoon nañ fi. Bon, juste ñoom gisoon nañ leen sax, juste ñu ñëw, mais xam naa peut-être dafa am fu ñu dem, mais bu ñu jógee foofu nañ ñëw fi. Loolu moom yaakaar naa ko quoi, parce que ñoo ngi sillonné di xool exactement ñi nga xam ne moom la ndox mi dugg seen kër yi. Man dëkkuma fi gaa, man ci koñ bi laa dëkk, mais on est obligé ñëw jàpp si loolu la quoi.
Waaw, métti na moom, métti na trop sax. Bon, métti na trop. Lii moom musul am fii ci suñu place yi, c'est la première fois. Bon, mais mbiru Yàlla tam aussi kenn mënu ci dara. Bon, xam naa ne na Yàlla moo defee noonu, mais am na tamit aussi lu waral tamit lu mel nii, parce que ndox mi yëpp li ci gën a bëri ci li ñu defar fii nii lay doon jaar, parce que ndox Ouakam bi ci gën a bëri fii lay doon jaar ci kii bi, ndox mi mënatul jàll foofu. Léegi nag loolu moo tax mu déborder aussi. Ndox mi bëri na gaa, mais après lu fu mu waroon a jaar jaarul foofu. Loolu moo tax dañ ko defar, mais ñu def ci dos d'âne encore bi nga xam ne même bu ndaw bi taxawee dara mënul jàll foofu noonu. Voilà, loolu tam aussi am na ci rôle bu mu joué quoi. Waaw, man dama dégg waa koñ bii nii, parce que day doon yàq seen kër bi foofu noonu. Bon, ñu wax ko maire bi, maire bi indil leen aide ñu defar foofu noonu. Mais bu ñu defaree foofu, ñu waroon a bàyyi sax mu mun a jàll sax tuuti, mais boo ko yëkkatee ba mu ci kaw a kaw, ndox mi day déborder ci ñeneen ñi. Loolu mooy problème bi. Na ñëw moom tam ñu xool, bu dee mun na defar fii mu defar fii, bu ko mënul wala ñu jox ñu autorisation ñun ñu defaral suñu bopp. Loolu parce que boo buggee defar yow tam, boo defaree ba mu kii, maire bi ñëw toj ko, mu ne amoo autorisation. Xam nga loolu yëpp ci ñoom lay dépendre aussi quoi. Ñoom war nañu ñëw constater li nekk fii, comme ça bu ñu xamee ne lii warul nekk, bu dee dañoo war a wàññi dos d'âne bi, ñu wàññi dos d'âne bi, mais nii moom nekkul normal daal.
Voilà, moi je m'appelle Abraham Samake. Donc voilà, nous sommes ici à Ouakam. Donc comme vous pouvez voir, c'est une désolation. Comme vous pouvez voir, ñi ñëpp sonn nañu. Te tey jii soo gisee lii, ça montre que il faut effectivement qu'il y ait des travaux. Donc c'est très important. Yéen bi ngeen ñëwee gis ngeen fii nit ñi. Donc c'est des problèmes yi nga xamante ni Tout le monde demande des solutions. Lii actuellement nii, c'est un signal d'alerte, signal d'alerte boo xamante ni état bi ak képp koo xamante ne mi ngi bokk au niveau des mairies doit travailler, parce que nous avons voté pour des maires capables de travailler pour les quartiers où nous sommes. Et aujourd'hui, les gens sont complètement désemparés. Kenn toggul, kenn deful, yëpp kër yëpp a yàqu, te nous n'avons pas de solution. Donc ce que nous demandons aujourd'hui à l'État et à ceux qui sont les responsables de venir assister les familles de manière à ce qu'ils puissent trouver des solutions, parce que tey jii kenn du nelaw, kenn du def dara. Te donc loolu mooy suñu problème actuellement. Donc nous appelons carrément à l'État, nous appelons à tous les maires que nous avons voté. Te daf Yàlla def nañ sax vote bi léegi, il y a juste une semaine. Donc c'est un signal pour tous les nouveaux élus que je dirais que boo xamante ni c'est Dieu qui le montre, voilà, de manière à ce que ces solutions puissent être trouvées et immédiatement, voilà.
E waa Wakam TV to kontaan naa si yéen bi ngeen di ñëwee fi di teew ñu xool lu ñu amee fi ay wel bàmmeel bu neex. Mais alhamdulilah, kontaan naa si yéen. Ndox bi kay moom, macha Allah, mais kenn waxul bu neex rek, lii dafa neex, alhamdulilah. Da ngay gom Yàlla rek, mais man day gom na Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Kontaan naa si yéen. Mais suñu nekk yëpp dafa fees ndox, mais suñu laal yëpp, bagage yëpp yàq na, mais alhamdulilah, mais sant nañu Yàlla, sant na leen wa kontaan naa ci waa mairie yëpp. Man la Boubacar Diallo, mais maa ngi kontaan seen asalaamaaleykum.
Baye sonn rek bari Sëñ Touba. Instant yi suba ba léegi wër na Alxuraanu Karim, ndekkiwuñu, añuñu, boobu ba léegi nekk si dimbali njaboot ji. Gars yi sonn nañ fi ñu toll, barki Alxuraanu Karim. Instant yi kër dañoo fees del, xale yi yëpp laa la dañu jël mu di leen jël yóbbu leen ba kaw taliba. Instant yi ku ñu mën a dimbali itam ñu jël, barki Sëñ Touba. Instant yi nii xoolal ma kër yi nuñ mel, xoolal ma njaboot yi. Instant yi nii këru jàmbur yi kenn xamul si lan lañ nekk, barki Alxuraanu Karim. Xaw ma Abdou Aziz Gueye, monsieur le Macky Sall, ngir Yàlla yéen nañ ñëw dimbali ñu fii te Yàlla tax, sonn nañ de.
Mais mi ngi door am fii si Ouakam.
Lii mu ngi du première fois de, du première fois de, bii mooy deuxième fois bi, mais bu tey bi moo gën a metti. Ne ko si bu tey moo gën a metti ak luñ ñu mën a dimbalee na nañ ñu dimbali. Wax dëgg na Yàlla, sonn nañ, waaw.
Fatou Dramé laa tudd, Wakaam Cité Avion laa dëkk, Wakaam Cité Avion. Xam ngeen ne lii metti na de. Lii suñu bagage yëpp a ngi tëmb, gisoo fee yëpp, gisoo lépp a ngi tëmb, bunt bi daa jeexu na, lii tëmb. Lii nag ñun kañ ñun sonn nañ. Gouvernement bi nañ ñu dimbali, ñun dee nañ. Cité Avion metti na trop, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Ah, sonn nañ daal, wax dëgg Yàlla sonn nañ. Néeg yi yàqu na, bagage yëpp a yàqu, lépp a ngi tëmb, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Bayaal bi fees del del, ndox mi fépp, sonn nañ daal. Ma jàpp ne liggéey bu bon la rek, loolu de laa ko jàpp, ndax ndox war fi mën a toog. Buñ defaloon ay canal, defal ñu lu baax boo xam te ne bu ndox mi ñëwee fa lay dem, xanaa lii du am. Mais fii amul ay canal, amul dara, ndox yi day tëmb fépp, bagage yëpp di yàqu. Canal war na am si ab doo defee koñ, war nga def canal boo xamante ne ndox bu ñëwee fa la war a dem. Surtout ku mel ni Cité Avion, bayaal bii war naa mën a am canal fu ndox mi di jàll di dem si piste bi, waaye nit ñi dee nañ. Loolu moom xaw ma daal, mais damaa yaakaar ne travaux yi moom coono moo ñu indil coono bi.
Gën a indi coono bi.
Gën a indi coono. Avant travaux bi moom lii mos fi am fii, lii moom mos fi am. Loolu daal laa jàpp ne travaux yi moo gën a yàq liggéey bi. Gisuñu daal.
Li nga xamante ni mooy maire de Ouakam, Abdou Aziz.
Ah, Abdou Aziz, maa ngi koy wax mu dimbali ñu ñëw suñu cité avion bii, jàppale ñu suñu cité avion bi, defaral ñu ko ba mu baax, ndax cité avion ñi fa dëkk sonn nañ de. Ku wax ak ku waxul dee nañ, sonn nañ daal. Abdou Aziz moom nañoo dimbali ñu rek, defal ñu suñu cité avion bi.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki téléspectateur OTV. Ñi ngi fii si cité avion, nekk si mbetu camp bi. Voilà, bu ñu gisee nii nag ak image yi ni mu fa demee nii, xam ni taw bi def na fi ay dégâts. Dégâts yi tamit bëri na lool, baare na tali bi ba oto yi mënatuñoo dem, te daaneel na fi benn miir. Kon wane ni taw yi bëri na fi doole lool lool. Ñu ngi leen wan image yi si kanam ngeen xool. Alors comme ni ngeen ko gisee, def nañ état des lieux, on a constaté que amul benn dégât matériel. Wax dëgg Yàlla, loolu dal na xel déjà.
Ñu ñaan population bi nga xam ne ñoo féete fii nii si cité avion, ñu def ndànk côté mur bi nga xam ne moo féete si côté boobu noonu, mur camp bi nga xam ne moo féete si côté boobu noonu, ndax mur bi wax dëgg Yàlla dëgëratul, mi ngi màbb, mi ngi daanu wax dëgg Yàlla. Kon ñu def na ñëpp attention bu baax a baax a baax. Ñu su ngeen gisee sànq nit ñi ñu ngi commencé di jéem a réfectionné waat, mais baare na yoon bi lool lool lool. Ñi ñaan daal population bi ñu mën a ñu jéem a contourner côté bii nii, parce que fii nii mur bi daal wóoratul.